Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Ahmadiyya TV ak Thiès TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara fii ci jaamal kër Baye Dame, di leen nuyoo ci xëttab Baye Dame. Fa tabaarakallaahu, ci nuyoo boo xam ne ñu ngi ci jiital sunu sëriñ, sunu xalifa, sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane Cissé, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool gu ànd ak wér. Naal yi nga xam ne naal na ko ci kër baayam, naal ko ci dëkk bi di jaamal, Yàlla dimbale ko ci, defal ko ci sutura ba yooyu naal àgg ak jàmm, incha Allah. Surtout rawatina bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne incha Allah ku ci Yàlla yóbbu ak jàmm la 16 bii di ñëw di àjjuma 2026, incha Allah rabbal alamina. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ahmed, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di la nuyu, di nuyu sëñ Moussa mi nga xam ne moom lañ bokk ak plateau bi, waaye di nuyu itam waa jaamal yëpp, rawatina suñu sëriñ di suñu xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Bu ñu ci jógee itam, noonu la ñuy jaaree rek jox ko nuyoo boobu, mu nuyu ñu ko ñi nga xam ne ñooy njabootam ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu dimbale te defal ñu tawfiix, di ñaan itam bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko, Yàlla may ñu kàttan buñ koy yeggee, te itam lépp loo xam ne ni borom bi dale na ko si yiw ak tiyaabo, boole ñu ko ak ñun ak ñu fi fekk ñëpp. Loolu mooy nuyoo.
Macha Allah, am mbégte ak kontaante bu baax a baax, sëñ Moustapha. Kon ñu bàyyi la kàddu gi. Ñu ngi ci weer wi nga xam ne mooy weeru sangu-sangu yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy rañaan.
Yëpp fa tabaarakallaahu, ci histoire bu gudd wax nañ ne suuf ak asamaan ñoo doon wax ci kenn ku nekk sa ngëneel fu mu toll. Bañ àggee ci suuf yi, ci gàttal, suuf yi yeey ko ci wax, Yàlla sagale asamaan, mu yégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yégal ko ci kaw asamaan. Dégg nga, waaye bi mu ko fa yéegalee, jox ko tiraanga ju ñuy wax julli. Wax naa ko barki démb, julli lépp loo xam ne baax na ci julli lay baaxee, ndax ëllëg dañuy wax ne bu fa julli baaxee lépp baax, bu fa julli baaxul dara du baax. Yàlla dogal nag suñu maam di sëriñ Ahmadou Cissé, di Baye Dame Cissé jaamal, dafa bëri lool lu mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëri lool lu mu roy fa tabaarakallaahu sëriñam maam Seydil Hadji Malick. Wax naa ne maam Seydil Hadji Malick bi mu jàngalee Baye Dame ba xam-xamam leer, mu sàkku ci moom barke am ko, fa tabaarakallaahu Baye Dame dafa jël tànkam bi rek teg ko fi ko Seydil Hadji Malick tegoon. Seydil Hadji Malick woote na ñëw leen. Ba ñu ñëwee, mu ne ñëw leen ñu màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ci àdduna bi fu ñuy màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy royee ci Tiwaawan. Suñu maam daam nag moom, bi mu ñëwee ba Yàlla àtte mu ñëw jaamal, mu sëriñam jox ko ndigal ci gàmmu. Wax naa ne maam Alaaji Malick mooy sëriñu Baye Dame, moo ko jàngal, moo ko may tarixa, moo ko may ijaasa, moo ko samp, dëgëral ko, jox ko ndigal. Ba ci gàmmoo ci biir jaamal, maam Seydil Hadji Malick moo njëkk a moo jox ndigal Baye Dame, Baye Dame gàmmoo ci jaamal. Baye Dame nag bu jëmmi jamono mu ne na màggal Kazu Rajab, ndax seetlu na ne àdduna bi wala ci Sénégal yëgut kenn koo xam ne yaa ngee dajale ñaari nit di màggal loolu ñuy wax rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu woo njaboot gi ne fas naa yéene màggal rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ko defee ñaari at bàyyi, njaboot gi laaj ko na ko sa bis ba nga daan màggal dee jege si na. Mu ne jublu ma ci woon continuer ko, waaye dama bëggoon rek xamal nit ñi ne njëriñ a ngi ci. Fa tabaarakallaahu, Baye Dame nag ay Baye Dame la jur.
Doomam ju baax di Alaaji Aliou Satou ñaan ko ci ndigal, ànd ci ay magam ak i rakkam, ñu continuer ko, mu dimbale leen ci, waaye mu ñaanal leen ba noppi dimbale leen ci wàllu financement, ba tey Yàlla dogal mu agsi fii mu agsi.
Macha Allah, ñu ngi am mbégte ak kontaante, sëñ Moustapha. Alors ñu ngi ci weer wi nga xam ne moom mooy Kazu Rajab. Tey lan nga ñu mën a wax Kazu Rajab? Kañ lañ ko door fii ci Jaamal ak kan moo ko door ak bi ñu ko dooree léegi, ren mooy ñaata édition?
Waaw, sëñ Ahmed, Kazu Rajab dañ sawar a wax si kañ lañ ko door, waaye itam balaa booba dañuy wax kan moo door Kazu Rajab. Ki door Kazu Rajab ñu ngi koy wax Baye Dame, nekk doomu soxna comme doomu soxna yi, waaye raw doomu soxna yu bari. Ñëpp xam nañ ne famille Bambali, Baye Dame mooy ki si njëkk a génn laxas pour jàngi. Kooku nag li ko dimbale ba mu am loola mooy dogu bi nga xam ne sëriñam Seydina Cheikh wax na ne nit daal fu mu bëgg a yegg fu nekk ak yitte mooy li ko fay yeggale. Baye Dame teel a xam loolu gannaaw ba nga xamee ne jàng na alxuraan si baayam muy Maam Demba Xoy Caam ba alawaam rafet, dafa wax baayam na ko nag léegi dama bëgg dem sàkku ji xam-xam, ndax booba kër Bambali li ñu xam tiitaroo wuñ alxuraan, maam tiitaroo wuñ dem jàng xam-xam, li ñuy tiitaroo mooy alxuraan ju mokk. Yàlla dimbale ko alxuraanam rafetoon. Si jamono jooju am na kuñ naan wax Maam Jibel Faal Nguraama, mu doonoon koo xam ne kàngam la woon si alxuraan. Baayam yóbbu ko fa ngir mu testeel ko alxuraanam ndax wér na wala wérul. Ba mu demee ñu gis ko, testé ko, xool ko, bindaal leetar wan ko na ko, wan bàyyi ji na ko Baye Dame daal amul lenn luñ mën a yokkaat ci alxuraanam. Si loolu la Baye Dame ñëwee dellu si waat si kër baayam, tàggu baayam nag na ko damaa bëgg dem jàngi xam-xam. Xam-xam boobu nag mu jàngi woon mooy li ko won mu xam guddi Kazu Rajab ba tax mu sàkku ngir ñu màggal ko. Ba mu demee jàngi, jaar na si ay sëriñ, ñu ngi ciy tudd la mooy Maam Maxtaar Tuure Njaay Njaay. Bu ñu fa jógee itam dañuy tudd Maam Abdoulaye Cissé borom Jaamal, waaye dañuy tudd itam Maam Seydi Hadji Malick. Ba bis mosoon naa laaj maam Cheikh Khalifa ne ko Baye Dame ñan ñooy sëriñam? Mu ne ma Baye Dame de buñ si boolee baayam am na juróomi sëriñ, buñ si boolewul baayam nag am na ñeenti sëriñ. Waaye nag mébétoon na diw, am na ku ma waxoon ku dëkk fële si Mali, si dëkk bu ñuy wax Dingaraay, ne ma mébétoon na pour kooka jàngal ko, waaye Yàlla dogal amul lu dul toogatoo dégg xibaar ak ne koo génn àdduna. Kon Seydi Hadji Malick mooy sëriñam. Seydi Hadji Malick Sy moom la jógee ñëw samp lii mu samp, muy làmp boo xam ne képp wala ñëpp si àdduna ñu ngi ciy niit. Baye Dame moom nag Kazu Rajab mu ngi ko sos en 1963, comme ni ko Moustapha waxee léegi. 63 la ko sos, 64 mu def ko, wane nag ne day bàyyi. 65 ba yëfi jublu see si la ko doom jooju di Alaaji Ali Sëtu nekkoon ñaareelu xilaafam, ñaareelu xalifaam, moo ko wax na ko ndax bis bi danga ko kii, mu ne ko déedéet, dama jógoon rek ngir wane ko, te comme def na kii nañ ko, nit ñi xam nañ ko, baax na.
Alors
mu jógee foofu, comme wane nañ ko ba pare 63, Yàlla dogal ren jii di 63 ans, muy 63e édition.
Macha Allah.
Tombeek li nga xam ne mooy at yi yéen sallallahu alayhi wa sallam dund, pour rek nga xam ne Baye Dame mbiram lépp dafa jeexoon si yéen sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee naa la mu ngi ko at yi bëri nañ, ndax Baye Dame 66 la génn àdduna, 66, 63 la ko sos, mooy at mooy dund yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ren jii la Yàlla dogal mu doon 63e édition.
Édition.
Tooguwaat ba tey dund yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Mbégte ak kontaante la ñu am, sëñ Moustapha. Mu mel ni bis bi ren dafa àllaa daw me, mu ngi tolloog net juddug yonent Yàlla Muhammad dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy màggal li nga xam ne mooy yonent bi ba mu rañaanee dem ci boromam mu jox ko julli.
Jërëjëf, xam naa dana jafe trop ma wax ci Alaaji Aliou Satou, ndax dama wax ne bu ma dëkkuloon Jaamal di wut kilifa moom lay wut. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla warsagal ma Mu jur sama waajur. Loola dama ci sant Yàlla. Alaaji Aliou Sotou nag, mën naa laa wax ne benn làmp la. Tey boo demee ci stade yi, projecteur yi ñuy def ci stade yi, Alaaji Aliou Sotou tey boo bëgg, boo doon laajte mooy kan, mooy projecteuru Jaamal. Ndax Jaamal dëkk la boo xam ne dëkku xam-xam la. Yàlla, toujours damay wax ne Yàlla moo sàkkal boppam Jaamal. Nammu Jaamal nekk barabu xamee kaay, waaye it mu nammu Jaamal nekk barabu yareekaay. Ndax dañuy wax ne Jaamal ku fi jaar jàng, wala sax nga jaar fi te jàngu la, soo ñibbee yow mën ngaa nekk imam ci fa nga dëkk. Lu tax? Ndax Jaamal duñ fi def lenn, jàng, dem tool, julli ci jàkka ja. Jaamal képp koo gis muy jullee ci biiri néeg yi, du koo xam ne mu ngi roy mag ñi. Xalifa yëpp yi fi jaar yëpp ci mbooloo la ñuy jullee, di ko defee comme ñëpp. Bu dee wasifa, ci mbooloo mi la ñuy wasifa, da ko defee comme ñëpp. Su ko defee yow boo fi jaaree sax, donte la jàngu la, soo ñibbee da nga mën a jiite. Dafa am benn góor goo xam ne, góor gi ngay nett ni muy Alaaji Aliou Sotou, mu ne dafa dem ci barab, ñi ne am na ñiy julli, julli jot, ñi ne am na ku fi dëkk Jaamal. Mu ne ñi li xaamal ma. Mu ne ma kabar, jàng faate ak saar, sëgg siggi, sëpp ja siggi toog, mu wane ni ñuy jullee, wax ni ñuy jullee ba pare ne sëlmal. Alaaji Aliou Sotou ne ko noonu la rek nag. Te kooka la taxoon mu doon wax loolu, da ci sant Yàlla, mooy bu doon biir Jaamal la kenn du ko jiiteloo. Waaye nag Alaaji Aliou Sotou nekk jëmm joo xam ne xam-xam amut ci kem. Serigne Mansour Sy Dabakh moo daan wax ne, Serigne Mansour Sy borom daara yi moo daan wax ne Alaaji Aliou Sotou mooy ki nga xam ne lu mu bind jox la doo ci gis yàq, te loo bind jox ko mu gis ci yàq. Te loolu ñu bare bare bari ci borom xam-xam yi, Baye Niass seede na ko ci moom, Alaaji Ibrahima Xoreja seede na ko ci moom, Serigne Ahmad Dem bu Soogoon seede na ko ci moom. Wax naa ne ñaar ñoo tafsiral ba Alaaji Aliou Sotou, muy ku ñuy wax Yahya Taabaan, mu ngi dëkkoon ca Mauritanie, ay nijaayam ñi ngi dëkkoon Madinatul Munawwara. Kooku tafsiral na Alaaji Aliou Sotou li ko daggee ci Fatiha ba ci minal jinnati wan naas. Kooku doon ko def ci langue arabe. Am na ku ñuy wax Alaaji Madi Jeng nag, doon na wax ne tafsir boo xam ne ki koy def ci arab la koy def, wallaay baaxantal la, waaye nag mënoon nañ ko bañ a tafsiral. Alaaji Ahmad Dem moom bis dafa ñëw mu siyaare si Baydaam, Alaaji Aliou Sotou jël téere bi jox baayam na ko dama bëggoon góor gi tafsir ma balaay dem. Alaaji Ahmad Dem tafsir Fatiha, tafsir Naas yi mu jeex. Waaye nit la koo xam ne relation am daf doon ñoddi nitu diine yëpp, xamoon nañ ko te bëggoon nañoo jaxasoog ñoom. Mboolem koo dégg ci Sénégal ñi koy naw ci wàllu diina wala ci wàllu tariixa, fekk na Alaaji Aliou Sotou fii ci kër gi, fekk na ko fi lu bare bari, ndax moom da daan wax ne na ngeen xam ne ñi ñuy dem suñuy nawle lañ. Te xam-xamam dafa leeroon, te am na foo xam ne su fa yeggaan ñëpp dañuy noppi waxloo ko. Fa tabaarakallaahu loolu. Yéene jaam ñi mucc comme na ko baayam defee woon. Dama la wax ne baayam dafa indi lu ñuy wax Kazu Rajab. Wax la ne ëllëg yowmal xiyaam julli su baaxee lépp dana baax, su bonee yal nañ ci Yàlla musal, dara du baax. Baye Daam nag bëgg ñu fàttali julli, loolu tax mu fàttali ñu Kazu Rajab. Alaaji Aliou Sotou nag, gis nga, képp koo xam ne yokku la, yow yaa wàññi. Gis nga bis bii ñaari bés ñoo ci daje. Ñaari bés yi ci daje mooy Baye Daam wan na nit ñi rañaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Jaamal suuf si alquran la, jaww ji alquran la, leer gi alquran la, kaw gi alquran la, lépp loolu làmbu alquran la. Moom nag bi nga xamee ne màggal na Kazu Rajab, jëlee ko ci ndigalu baayam mook ay magam ak i rakkam, ba baayam wane gannaaw, dafa wax ne fas naa yéene woote fi benn bis boo xam ne dañ fi dajee jàng fi lu ëpp 100 kaamel. Ñu Yàlla dogal 100 kaamel yooyu bañ dajee jàng nañ lu ko ëpp, ba delsiyaatee ñi jàng lu ko ëpp, ba fi mu ne nii tey ñi takk kaamel yooyu ci 313. Bi jamono demee ba xat, njaboot gi waxtaan ak moom ne ko dañoo bëggoon Kazu Rajab gi ñu boole ko ak jàngi kaamel yi.
Kon na nga yëg ne ñaari bés lañ am, ñaari bés lañ am. Am nañ bëccëg boo xam ne dañ ci waroon a dajee jàng ci kaamel, ñu jël ko bootal ko juddug Yenent bi, rañaanu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy benn saan wu dal ay picc, comme ni nga ko waxee ci tey fi ñu toll nii tey dafa tolloon net ci li Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ci kaw suuf. Ñu muy 63 cent yoo xam ne màggal nañ Kazu Rajab, 63e édition yoo xam ne def nañ ko fii ci Jaamal Kër Baye Dame.
Voilà, fii ci Kër Baye Dame, mbokk yi ñuy seetaan, mbokki internet Ahmadiyya, ñu ngi am mbégte bu baax di leen wax ne kàddu gi mu ngi jóge fii ci Jaamal ci Kër Baye Dame Cissé. Ñuy waajal waxtu wi tembe, xel yëpp di daj rañaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ci boromam subhaanallazi asra. Boo demee ci alquran, alquran a nga koy nettali. Sëñ Moustapha, yan ngëneel la doomu aadama bi mën a màngee ci màggal Kazu Rajab?
Waaw, Cheikh Ahmed, xam nga weer wi, maanaam du ñu wax sax bis bi, ndax weer yi bari nañ. Yàlla tànn weer wi ne mooy weeram. Weer wi mu tànn ne mooy weeram, si la jël njool Màkka yéegee ko, yéegee ko kaw asamaan, comme ni ko Alxuraan nettalee: qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa.
Waaw.
Comme noonu Yàlla wax na ne, wala sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, weer wi bokk na si li si jaam bi di màngee, su fekkee ne woor na si ñetti fan, ñetti fan, wala sax woorul si ñetti fan, mais benn fan la si woor. Te dañ ne bu dee da nga see woor ñetti fan, moo see woor ñàkk woor, wala bëgg nga see woor ñetti fan, ñetti fan yu mujj si weer wi mooy gannaaw bu 27 yi, 26 yi, ba sa 27 nga um ba weer bi dee, mooy li si gën si woor. Su fekkee nag ne benn fan ngay woor, am nga yoolab koo xam ne nii jaamu nga Yàlla bis ba bis ba dee si beneen kii ba. Kon du loo xam ne lu tuuti la. Beneen bis nekk si yiw wi si nit mën a màngee mooy ñëpp d'accord nañ ne weer wi Yàlla moom daf si jéggalee, weer wi jéggal la. Ndax bokk na si ñeenti weer yi nga xam ne nii moom la Yàlla ormal te cité ko, tudd ko ne buñ si xeex, buñ si def dara, muy Rajab si la bokk. Bokk na itam si yi nga xam ne nii Yàlla dële na ko si, mooy képp koo xam ne yaa ngi ko si ñaan, ñaan ko moom dina ko nangu, muy weer yi, ndax moom moo wax ne weer weeram la. Léegi nag buñ bàyyeekoo si yooyu, ki nga xam ne ni màggal na ko ngir li Yonent sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon, dem Yàlla jox ko kado gu toll ni kado julli. Xeetu màggal yi ban moo si gën si yiñ si war a màggalee? Woor mantu ñàkk ànd ak julli, ndax nit ki bu si bëggee am tiyaaba jooju ñu wax si woor, la budda dana ko àndale di julli waxtu juróom yi. Waxtu juróom yooyu nag moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam demoon, Yàlla jox ko mu andil ñu ko. Kon benn kado wala benn jëf ju si nit di jëf ju raw naafila kii julli amul si. Day dem nit ki mantu woor sans mu fonk li nga xam ne ni Yàlla kii na ko si kawam. Mooy lan? Yàlla nee na ko dal julli, Yàlla nee na ko day woor, dal woor, Yàlla nee na ko day yooyu yëpp Yàlla sant ko ko, deful ko si fara si waxtu yi mu ko war a def, bàyyi ba weer wi mu ne xaaral ma ñëw dabu si ko. Booy itam day xaw a demee neneen.
Macha Allah. Ñu ngi am mbégte ak kontaante. Sëñ Moustapha, yow nga nekk porte-parole ci kër gi, ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, Kër Baye Dame, Baye Cheikh.
Waaw, fa tabaarakallaahu, Sëriñ As moom nga tudd, fa tabaarakallaahu, gannaaw bi nga xamee ne magam Alaaji Ali Sotu wàññeeku na, moom la fi bàyyi, mu liggéey liggéey bu rëy nag ci daara ji. Wax naa la jaamal ak alquran, ci yar bi wax naa la yar ak jaamal, jiite nit ñi ci jàkka yi, jiite nit ñi ci wasifa yi, ba ci naafale koor yi mu daan jiite nit ñi, nga xam ne daanu di yeble, daf daan ñëw ci jàkka yi jiite nit ñi ba pare dem ci këram jiite jigéen ñi waa këram. Fa tabaarakallaahu, muy koo xam ne nag noonu rek la mën a mel. Kuy sa waajur Baye Dame, kuy sa turandoo maam Alaaji Ali Sotu, maam Alaaji Malick. Kuy sa waajur Baye Dame, kuy sa turandoo maam Alaaji Malick. Waaye borom xam-xam bu leer boobu di Alaaji Ali Sotu nag moo niital Alaaji Malick si sa xam-xamam. Mu mel ni nag comme ni nga ko waxee, fa tabaarakallaahu, bis bi lim laaj bari na. Ñi ngi ñaan Yàlla gan ñu yegg si ci jàmm. Waaye nag bis la boo xam ne na ñëpp xam ne puukare andiwul ñu fi.
Jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Ku ko Yàlla man loo, boo ñëwee nga dem ca kaamele barkelu, wala comme ni ko Moustapha waxee, bis bi lim laaj julli ci la bokk, lim laaj julli ci la bokk. Ñëw Jaamal ne maa ngee Kazu Rajab bi, waxtu julli jot, julliwu la, yow da nga ñëwoon pour lekk. Ñëwuñ fi ndeg noos, dañ fi ñëw ndeg jaamu Yàlla. Góor gu baax ñi koy wax Alaaji Mor Xonjaay ca kër Laayen Xoraja, bis bi bu daan ñëw, wax nañ ne daf daan defar ay tiraanga ca kër Laayen, sëriñ daara ya nga xam ne ñoo nekk ca tund boobu yëpp, mu invité leen ñi ñëw, mu defal leen ay tiraanga, ne leen lekk leen, jaamal kat yeesal njàpp ak jàng fa am. Kon bis boobu ku fi ñëw, la la war mooy nga fóot sa xol, comme na ko Baye Niass doon waxee ne Jaamal xadara xadara la boo xam ne tey Yàlla bu doon wàcc ci àdduna bi, Jaamal lay dal. Baye Niass a ko wax, nee na Jaamal bu fekkoon ne Yàlla day wàcc ci àdduna bi, ci Jaamal lay dal, waaye nee na bu doon wàcc Jaamal it, ci kër Baye Daam lay dal. Kon su ko defee, képp ku fi ñëw na nga xam noo melokaanoo. Baye Daam nag, lépp lu ne dëxut ci moom da nga ko xam, ndax mag ñëpp dëppoo nañ ci moom ne ku ko liggéeyal barke. Liggéeyu Baye Daam nag ci tool ba léegi nit mën na koo liggéey, ndax bis bi Baye Daam moo ko feeñal. Li ngeen ciy def nii, yéen a ngi bay ci tool Baye Daam, ndax tey démb bi ko Baye Daam di sos, amuñu woon lu mel nii nga xam ne mën naa siwal lu ni mel. Tey bu fekkee yéen a ngi ñëw di jël liggéey boo xam ne Baye Daam a ko sosoon ngir siiwal ko, yéen a ngi def ci liggéeyu Baye Daam. Na ngeen rafet njort kon ne mag ña daan ñëw di barkeelu ci tool Baye Daam, yéen incha Allah kenn du leen ci jiitu. Dëkk bi nag dañuy wax ne fépp fu nit da jagee da nga fa yàqoo. Ñëpp nañ ko bàyyi xel. Ku ciy ñëw na nga am yéene bu rafet ne jaamu Yàlla moo leen di Jaamal. Daara la, noo samu fi, fo xamu fi, lekk amu fi. Soo ñëwee, lu ñu la tegal na la doy. Bu waxtu julli jotee nga jàpp ba mu set nga julli, nga bu waxtu wirda jotee nga wirda fa tabaarakallaahu. Loolu rek mooy loo xam ne suñ ko defee, insha Allahu rabbil alamin, buñ delloo danañ yëg ne ñun ñëwoon nañ Kazu Rajab.
Alors dañuy yëg ne ñun ñëwoon nañu Kazu Rajab. Sëñ Moustapha, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di am mbégte ak kontaante, comme ñaanan daaw fekkee nañ ko, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén. Yàlla wasagal ni ba déwén nañu ni amuñ lu dul di sant, di ko ñaan itam mu may ñu kàttan bu ñu eggee si bis ba, te lépp loo xam ne aju na si ba gan ñi mën a bég. Ndax itam ku oo ay nit, nit ñoo xam ne nitu Yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ, ndax ku fi wuyu si nit ku nekk rek jàppee ko ne njabootu Yonent bi la, ndax si Yonent bi nga ko woo mu wuyu si la si Yonent bi, kon jàppal ne njabootu Yonent bi la. Njabootu Yonent bi nag soo ko wooyee, soo ñëwee, su ñëwee laaj na nga berndeel ko comme bu Yonent sallallahu alayhi wa sallam teewoon, ni ngay def si moom nga def ko si moom. Ndax itam waaw, di ñaanal nag xalifa bi, comme ni ko ubbee woon rek, mu yàgg fi lool, su magam yi ak baayam yi fan. Te itam li nga xam ne ni ay magam ak ay baayam kii nañ ko, mu raw leen. Waaw, yàlla na réalité loo xam ne nii ñooñ kii wuñ ko woon.
Alors ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne seqoon nañ ko ci seen YouTube bi nga xam ne mooy Al Ahmadiyya TV fii ci Jaamal, ci kër ëttu kër Baye Dame. Sëñ Moustapha, alors ñu ñëw nag ci ki nga xamante ni tey moom la fi Yàlla bàyyi, yow nga nekk porte-parole, lan ngay tëjee?
Waaw, sëriñ bi, sëriñ Cheikh Tidiane Cissé, damay wax ne dama ko wax bërki démb bi ñuy def daje ci kër gi, taalib yëpp teew, ma ne ko kër gi deret du fi jëriñ, li fi jëriñ mooy barke. Ndax sëriñ As daf daan dooñe ci toolu Baye Daam, te bu fekkoon ne deret la, du dem ci toole ba di dooñe. Moom nag liggéeyalut baayam, ndax xamul baayam xam gum ko mën a demalee tool. Waaye dama wax ne Baye Daam ay Baye Daam la fi bàyyi. Boo xoolee ku mel ne Alaaji Modou Thiaré, nga xool ku mel ne Alaaji Aliou Soto, nga xool ku mel ne Serigne As, nga xool ku mel ni Baye Alaaji Serigne Mbacke ak Serigne Moussa ak Serigne Ousmane Thiaré ak Serigne Youssou Thiaré ak ñi nga xam ne sama xel àggu ci tudd leen. Boo leen xoolee yëpp da ngay jàpp ne Serigne Cheikh Tidiane Cissé ñooñ la boole nekk seen si benn jëmm ci ñoom. Ndax tey boo demee ci jàkk yi, mooy jiitu ci jàkk yi, Mooy jiitu ci wasifa yi. Am na sens magam ñi lépp loo xam ne sumboon nañ ko, moom yokk na ko. Boo demee ci jàkk ji, mbooloo mi yokk na. Boo demee ci wasifa yi, mbooloo mi yokk na. Boo demee ci daara yi, mbooloo mi yokk na. Fa tabaarakallaahu, njaboot gi yëg-yëg fi mu ne bi ñuy am ci kër gi fi mu ne nii, fa tabaarakallaahu, loolu hitteem ak may gu ko ci Yàlla may, loolu rek moo ko may. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla nag, xen bii diis na, waaye yal na ko Yàlla téeñal. Ñun nag buñ sañoon mu yàgg fi, ndax Baye Dame moom la fi dese tey ci jëmm joo xam ne mën nañ koo xool ne kii doomu Baye Dame la, te liggéeyal na magam yépp ba ñëm ñëpp ñi gërëm ko. Bis bi nag ñi ngi ñaan mbokk yi yépp nañu ñëw, incha Allah. Nam daan tëddee la daan tëddee. Li ci soppeeku rek mooy ren Alaaji Sam Mbuub mooy taxawee guddi gi, fa tabaarakallaahu, moo koy tàggee guddi goog moom. Sëriñ Ahmad, ku ko tàdde rek, incha Allah, incha Allah, nañ ñëw, na ñëpp ñëw. Ku ko tàdde daal, tàdde nga lu rëy. Te it nag bu Alaaji Sam woyee ba fajar, Xaasim Saaxo firil ko bay seex, su tàllalee loxo yi ñu ñaan, ku ko fekkee fekke nga lu rëy, ku ko fekkee fekke nga lu rëy, incha Allah, incha Allah, incha Allah, na gan ñëw jàmm, tabaarakallah.
Mbokk internet Al Ahmadiyya TV, lii mooy liñ leen indiloon ci waajaay wi nga xam ne mooy waajaayu Kazu Rajab kër Baye Dame Cissé Jaamal. Di am mbégte ak kontaante di leen jox dig daje ci yeneen numéro ba suba ak jàmm, incha Allah.